Cheikh, ñun ne nuyu nañ la, Niass Koumba Abdallah.
Maa ngi lay fay, maa ngi nuyu ñëpp, di kontaan, di rafet lu baax ci teewaay bi ma teew si plateau bi. Omar, maa ngi lay nuyu, man maa ngi nuyu sama bëti, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu, nuyu naa leen.
Dan naan doon sa baay, doon sa baay ko gën. El Hadj Sidy Lamine Niass, nit ñi jooy nañ ko. Léegi Cheikh, nan nga dundee tëju kii bi nga xam ne moo di Walfadjri?
Tëj bi, man dama toog di def émission. Keppaar gi, man ak ñoom Oustaz, ñu jékki-jékki ñu wax ci télé bi tëj na. Jotuma dara, jotuma dara, kenn woowuma. Kenn woowuma téléphone, defuñu ma dara. Ñu ne télé bi tëj na. Bon, je ne comprends pas, parce que li tax ñu tëj télé bi. Te télé bi sama papa moo ko fi bàyyi. Man ma doon télé bi ñëw Def émission, man ak sama kii ak journaliste yi.
ak say rakk.
Ñu jaax suñu yor sama papa fu mu tegoon tànk foofu laa teg sama tànk. Man jàdduma benn pied. Donc ñu jékki-jékki wax ni li ñuy liggéey nii, ñu tëj télé bi. Ma woo Babacar Thiaye après, mu ne moom yoonam ne ko si xamul tëj télé bi. Loolu moo tax may tàngal.
Ngay tàngal nii. Nga ni da nga woote pour ñu dem directement palais.
Waxewu ma ko noonu de.
Nan nga ko waxee?
Waxewu ma ko noonu de.
Nan nga ko waxee?
Dama ne bu lii amee.
Nan nga ko waxee? Da nga ne woote nga ñëpp, na ñëpp ñëw. Ngeen ànd doxantu ba buntu palais.
Déedéet, waxu ma ko noonu. Dama ne président bu ñu dindiwul télé bi, ñun mën nañ jël oto romb palais dem principal.
Buntu.
Dem principal jaaree ko palais.
Cheikh, waxoo loolu.
Loolu laa wax.
Cheikh, da nga dem. Da nga ne.
Waaw.
Yow stratégie bu ne am nga ko. Benn. Nee nga bu nu indiwul télé bi nii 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 nii.
Waaw.
Di nga ànd ak askan wépp dox ba buntu palais déloger président Macky.
Non, je dis pas dit ça, waxuma loolu. Dama ne nañ indi signal bi, parce que signal bi sa papa. Moom télé bi ak télé askan bi la.
Télé askan bi, la voix des sans voix.
Ñun dañuy def lu nekk ñu toll sax weer bi ak tabaski bi du ngeen fayeeku.
Duñ fayeeku. Déedéet, parce que gis nañ ni loolu nga wax sax, loolu gis nañ da ci dugg. Gis nañ xaalis bi ni mu duggee, il paraît que am ngeen 30 millions, sans compter 5 millions yi nga xam ne sëñ Mountakha joxe na ko, muy 35 millions. Léegi xaalis boobu ak li ngay collecté en même temps ci li nga xam ne moo nekk ci biir Walfadjri muy loolu, kon nan nga ko mën a bëgg defee?
Xam nga li ngay wax, xaalis bi da nga def ni bari na, mais bari. Sëñ Mountakha jox nañu.
5 millions.
5 millions.
Waaw, après kii ngeen 30 millions.
30 millions yi dañ koo bloqué te kees gi fii li fi duggagum.
Waaw.
23 000, 23 800.
23 millions.
800, 23 800.
Déedéet, gis nañ ko ba sotti nañ ko sax ba nit ñi photo nañ ko. Génn nañ ko parce que affaire yi bari na.
Bariwul, bariwul, kii demeewul loolu.
Dañuy jënd essence bi ñëw.
Voilà.
Essence, waaw, parce que xam nga bu ñuy dem Touba, dañu dajji kees gi. Après ci lañ dem Touba. Bi ñëw ak jënd sëriñ pour kii. Kees gi Fii li fi nekk bariwul.
Sëriñ fan?
Waaw.
Bariwul.
Kan léegi yow lan nga yaakaar nga ni ubbi?
Waaw, xanaa Di wax rek Sénégalais yi.
Nan ñëw.
ñu Continuer, ñu continuer ñëw. Kees gi dinañ daajaat.
Ngeen dem palais.
Ba demuñu palais, nañ continuer ñëw pour sukkali waa Fajri, parce que jàppale Walfadjri si wàllu kii xaalis, parce que aussi tamit sinon yéen ñëpp dama leen di dàq.
Waaw, parce que dégg nañ sa benn agent sax mu ni kii amatul pour affaire de xar ak yooyu. Yaakaar naa ni xaalis bi ngeen bi ñu leen jox muy 33 millions yi, da ngeen ciy jënd ay xar, ku ne ngeen jox ko.
Xar amatul, waxuñu xar, joxuñu xar de.
Ah.
Amul ay xar de.
Du ngeen jënd xar joxe ko te joxe ko.
Xar kër gi, il faut kër gi survivre, kër gi dafa war a am tabaski.
Waaw, te dafa fayagul courant.
Te fay ñu courant ak ndox.
Ah d'accord.
Internet.
Internet.
Kon loolu lépp ci xaalis bi nga ko ci xaalis bi nga ko kiiwee.
Tey ci suba yëpp groupe bi Moo tax Senelec commencé na def déclarer guerre bi. Senelec moom aussi tamit commencé na. Ci kii.
Senelec kon ci kii la bokk. Yow, mais lii kenn comprendre, mais li tax yow lii
Kenn comprendre.
Ah, Senelec ñëw na.
mais Cheikh Mais Cheikh, li tax chaque jour rek ñu ciblé Walfadjri? Bu ne un de milim la ñu tëj Walfadjri.
Xam nga suma papa bi mu fi nekkee aussi tamit sama papa Doon xeex di xeex di xeex Ba lii lépp li si am yëpp am si fi mu toll nii, maa ngi ni xale bu ndaw aussi tamit ñëw aussi tamit di xeex.
Eh, sa papa moom kenn waxatu ko, sa papa moom macha Allah. Xale bu ndaw wala xar mu ndaw?
Xale.
Xale, d'accord.
Parce que aussi tamit dafa metti parce que télé bi.
Doo ko laaj discours papa Ahmed Khalifa bi mu duggee.
Dégg naa loolu laa ko bëggoon a wax, parce que jox na 4 fan ni bu ñu ko ubbi moom, parce que gis nañ ko keroog mu dem fi nga xam ne moom moo di ci dialogue ba, moom sa papa mu ñëwaat tey la am 4 jours, donc nee na ku ko buñ ko joxewul ba fii kii ki ko tëj dina.
Moom la ñuy xaar pour mu lancer bombe bi, moom lay xaar.
Loolu def keppaar gi.
Keppaar yi, keppaar gi kay keroog dafa tàng jël, xeex amul ngelaw.
Mais li ma jaaxal mooy Cheikh bi jour boobu yow bi nga defee keppaar bi ba pare, jour boobu lañ tëj kii bi, non?
Waaw, bisu.
Avant mu ñoo pare la kii. Après yow ci biir loolu da ngaa dem voyage, loo fa doon wuti? Parce que da nga bëggoon ñu ñëw, xamoon nga ne dinañ kii télé bi.
Waaw kay, daa jël question yi de, dégg nga ko.
Tëj nañ ko ci kanam.
Yow question yi da nga ko fanaanoo la.
Waaye Thiès, waaye Thiès.
Non, tey kam mi bu koy sol de.
Thiès lay xëyee.
Jëf waay.
Dama lay laaj lan xamoon nga ni dañuy, xamoon nga ko buñ ko tëjee ci sa kanam, léegi tax nga jël vol dem?
Waaw, fan nga teg ni waa
Waa APR ñoo ko def.
Du leen invité, fan nga teg loolu, fan nga
Oui, xam nga c'est la guerre comme c'est la guerre, parce que dama dégg benn kii bu mag boo xamante ni moom lay wax Robert Schuman. Robert Schuman dafa bind ni quand il y a guerre, il y a la guerre.
Très bien.
Donc comme que ñoom loolu lay def, on déclare la guerre, je le déclare la guerre parce que c'est Walfadjri day boycotté état bi.
Léegi Cheikh, yow sax da nga jël sa engagement bu bopp, da ngaa jël sa engagement daal ni donc kon léegi ñun ñu ngi ci ginnaaw Sonko, yaa wax loolu.
Waaw, xam nga Sonko. Jël naa sondage yaa ngi ni Sonko si kaw, Macky si suuf.
Moo tax nga wax loolu.
Maa tey. Ah, ça fera, je m'excuse.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh.
Voilà.
Jërëjëf Niass.